Asalaamaaleykum mbokki auditeur Al Misbah, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaaraat bu baax, di dellusiwaat ci seen émission laaj ak tontu fii ci Al Misbah TV, ñu ci ànd ak Imam Babacar Sylla. Imam, kii dafay laaj, nee na kan moo war a jël wérdu Tijaan?
Macha Allah, jërëjëf Chérif Cheikh Ahmad Tidiane. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Chérif, ki war a jël wirdi Tidiane yi mooy ku bëgg Yàlla kese, amul ndaw amul mag, ku bëgg Yàlla, ku jàpp ne bëgg naa am cër ba mag ña amoon, ku jàpp ne bëgg naa gisanteeg yonent bi, ku jàpp ne tiit na ci boppam di wut muccuwaay, kooku rekk a jël wird, kooku rek moo war a jël wirdi Tijaan. Ndax ay atam dafa néew wala dafa bari amul solo, ndax ñun dañuy jàpp ne boo nekkee ndaw rek doo jël wirdi, da ngay bàyyi ba paase yenn yi door a jël wirdi. Déedéet, foofu nga tiitee jàpp ne da ngaa nekk ci géeju bàkkaar, foofu lañ soxlaa nga jël wirdi wi, ndax mu taqale la ak yu bon yooyu. Ko defee loolu ñu bàyyi ci xel baax, nekk ndaw bu mu la teree jël tariqa bi, même bu doon da ngay door a am 18 ans sax, demal nga jëli tariqa bi te nga sonn ci jëfe ko nag. Dañ wax bu ko jël rek bàyyi ko noonu, mais na nga sonn ci jëli ko, te boo koy jëlit na nga demandé ñu gaaral la charte yi, te ki koy jël na ko bëgg, buñ ko ko jox na ko bëgg, bu ko kenn poussé ne ko dee ko def, déedéet, moom na ñëwal boppam wax ne da koo bëgg jël, mu jëlal boppam engagement, ñu liiral ko condition yi, ne ko lii mooy condition yi, lii la ak lii la ak lii la, mun a d'accord na, ñu door ko jox. Waaye tant que loolu amul, buñ ko ko jox, insha Allahu taala. Jërëjëf Chérif Cheikh Ahmad Tidiane.